Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey mi ngi doon dox ci diggante kii di Modou ak Aïcha. Mbëggeel doon dox seen diggante, mais kii di Modou dem ba am lu ko ci naqari, mu yóbbu ko ci sëriñ, far Aïcha jëlee fa lu metti. Modou dem ba am regret lool ci lii mu ko def. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex te ngeen abonné, partagé te joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen def. Ci benn dëkk, kii di Modou xëy suba ñu affecté ko ci beneen dëkk, mu war a bàyyeekoo dëkk yi mu cosaanoo ngir mën a jubali ca dëkk ba ca wàlla, ngir rek mën faa wéyal lii di liggéeyam bi nga xamante ne mooy instituteur gi mu doon. Noonu la xëyee dem ca garage ba ngir jël oto bi ngir mën a tegu ca yoon ba yegg ci dëkk bi. Kii di Modou naka la yegg ci dëkk bi, fekk na chef de village bi toog di ko xaar ak waa dëkk bi. Ci noonu la ñëwee gisanteeg chef de village bi, xamal ko ne man mii maay Modou, man maa war a ñëw ci dëkk bi jàngale fii. Noonu la chef de village bi gis ko, am ci mbégte ak kontaante, dalal ko ci dëkk bi, daat koy présenté waa dëkk bi. Modou nuyonteeg waa dëkk bi, ñu jàmm sante, nekk am mbégte ak kontaante ci affectation bi ñu affecté ab jàngalekat ci seen dëkk bi. Loolu gis nañ ne ab njariñ la ci seen xale yi, gis nañ ne tamit avancement la ci dëkk bi. Noonu la kii di chef de village bi daal di jëlee Modou indi ko ci néegam gi muy dalloo, ngir xamal ko ne ko fii mooy sa dalluwaay, fii lañ la pareel ngir rek nga mën fee nekkandi laata feneen fu gën a jàppandi di am. Ci noonu la Modou duggee ci néeg bi, taxaw am mbégte ak kontaante jamono ji, ndax gis na ne dëkk gi fi ñëwee accueillir nañ ko accueillir bu am solo lool, ba tax na am na ci mbégte ak kontaan ne lépp loo xamante ne tax na mu ñëw ci dëkk bi du ci bàyyi dara, dina jàngale ni mu waree ba lépp luñ doon xaar ci moom mu defee ko ni mu gënee. Aïcha moom mii ci dëkk bii la dëkk, mi ngi dëkk ak yaayam ci dëkk bi. Kii di way juróom bu góor daa génn àdduna bi muy doon xale, moo tax ñoom ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Mais Aïcha ne ku jekk la, ku taaru loolu, macha Allah, boo ko gisee da nga koy sopp loolu. Li seen loxo jotul seen ginnaaw taxul mu bàyyi boppam. Bu reetaanee nga daanu ndax reetaan gu rafet gu mu àndal, te bu la rombee nga am mbégte kontaante. Noonu la kii di Aïcha toog ak yaayam kii di Nabu. Yaayam mi ngi koy xamal ne ko Aïcha, gis naa ne dëkk bii ñu nekk bari nga fi soppe lool, foo romb ñi ngi wax ci yow, yaa ngi kaf, yaa ngi fo, yaa ngi ree, mais xamal nag ne jigéen nga, te xamal sa bopp, te xamal tamit fi ngay dugg, ndax yow jigéen bokk ak góor, moo tax ma lay dénk li ni mel. Ndeem ñun ñaar ñoo nekk ci kër gi, suñu loxo demewul noonu, mais bu mu tax nga ñàkk fulla, bu mu tax nga yaafuus, nañu gën a góorgóorluwaat. Ci noonu kii di Modou saa su nekkee ci biir classe bi day seen kii di Aïcha romb ci biir école bi di dem. Saay bu ko gisee fit bi danaan rëf, mu am lu muy yëg ci kii di Aïcha, mais xamul mooy kan, xamul fan la dëkk, xamul tur gi nan la. Mais saay bu ko gisee rek dina am lu muy yëg ci moom loolu, ba tax foog mu taxaw séendu ko ba kii di Aïcha yegg fa mu jëm, mu doog a mën a ñëwaat continuer am njàngam. Ci noonu Modou continuer loolu, saay bu xëyee kii di Aïcha dina jaar ci école bi. Ndeem Aïcha saa su ne mi ngi jaar ci école bi, mais xamul ne am na ku koy xool xool yu yéeme loolu. Mais Modou boobu ba léegi taxul mu génn ci li ni mel. Saay bu ko gisee fit gi danaa rëf, mu jaaxle loolu. Mi ngi xalaat ndax kii moom nit la wala rab la, kii doy na waar loolu, mbëggeel gu mu yëg ci moom yéemu na lool. Benn jour la kii di Modou dugg ci marché bi rek dajeeg moom, naka la ko gis fit bi ne rëf. La mu doon yëg ci moom ba mu koy gis ci école bi mu yëgati li ni mel. Ci noonu la taxawee ak moom ne ko soxna si looy jaay? Mu ne ko ab gerte laay jaay. Kii di Modou xamul lan lay wax ba ne ko jënd naa gerte gi yëpp. Kii di Aïcha moom it am ti mbégteeg kontaante ne ko jënd nga gerte gi yëpp, yow moom baax nga de, macha Allah. Modou mu ngi wax ak moom mais xamul sax lan la war a ton, ndax mbëggeel gi mu yëg ci moom rëy na lool. Ci noonu la ko Modou xamalee ne ko yow soxna si, maay jàngale ci école bi, man lañ fi affecté yàggul, mais yow saa su ne dama lay gis nga romb ci biir école bi, duma la nëbb, dama lay wax dëgg gi, maa ngi lay door a gis, xaw ma noo tudd, xaw ma foo dëkk, mais lii foog ma wax la ko mu jeex ci man. Yow mii am na lu ma yëg ci yow loo xamante ne mënuma ko wax, te bëgg naa la lool. Boo ma waxoon foo dëkk dina ma neex lool ba ma ñëw seet si la. Mais kii di Aïcha mi ngi koy reetaan ne ko li nga wax dëgg la, moom koo bëgg rek bëgg na la. Ci noonu la ko xamale ne ko man Aïcha laa tudd, daat kay tegtal fu mu dëkk ngir rek mu mën a ñëw seet si ko. Ci noonu la kii di Modou mënta muñ li ni mel, daa xëy suba rek ñëw seet si kii di Aïcha ci këram, ñëw fekk ko fa rek toog ak moom ngir mën a waxtaan ak moom. Ne ko Aïcha, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, bi ma waxtaanee yow rek danga maa yebal sa kër, mënoon nga maa dawloo fu ne nga dugg ci, mais gis naa ne jigéen gu baax nga. Man nag la ma la waxoon démb rek laay féddali, mbëggeel gi ma yëg ci yow yéem na ma lool, ba tax na man damay ñëw wax la ko, duma ci làq-làqal. Kii di Aïcha mi ngi koy xamal ne ko dëgg la, li nga wax nangul naa la ko lool, koo bëgg rek bëgg na la, mais li ma lay ñaan mooy Bañu ma la, mais nañu xamante ba ci kanam. Nii duma la ne nangul naa la, duma ne bañal naa la, mais nag nañu ànd ñu gën a xamante ba ci kanam. Bu ci kanamee lépp dina leer, boobaa dinaa la jox sa tontu ba mu mat sëkk. Mais kii di Modou, mbëggeel gi ëpp na ko doole ba nangu na lépp lu ko Aïcha wax, pare na pour def ko. Ci noonu la commencé ngir rek bëgg a convaincre kii di Aïcha, tax na lu ne mu dugg ci, lu ne mu def ko. Ci noonu Modou saay bu xëyee dina ñëw ci kër gi ngir rek dem rootali kii di Aïcha, ngir rek bëgg koo convaincre ci lii mu koy wax. Ba tax na balaa muy dem ci école bi dina jaar ci kër gi rootal ko li muy root yépp, ànd ak moom ca teen ba ñu root, ñu ñëwaat ci kër gi, mu doog a mën a dem jubali sa école ba. Buy dem dina tardé sax, mais jàpp na ne kii di Aïcha jalal na ko. Yamul ca loolu, Modou weer wi dee mu xaaj salaire am, jënd dund gu bari indil ko kii di Aïcha, ñëw fekk ko kër yaayam. Yaayam gis ko moom it am ci mbégte ak kontaante. Modou bëggul lu dul kii di Aïcha nangu ci lii mu koy woo, ba tax na mi ngi def investissement yu am solo lool ci Aïcha, te xamul ne sax Aïcha dina nangoom déet, mais moom mii mi ngi jël alalam di ko def ci Aïcha saa su ne. Yaay Aïcha gis na li ni mel, am na ci mbégte ak kontaante. Ci noonu la ko dalalee ci biir néegam, toog ak moom, toog ak kii di Aïcha ngir rek ñu mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ko yaay ja xamalee ne ko kii di Aïcha sama doom la de, mais saa su ne mi ngi may taxaw fu ne, man mii di way juram gërëm naa ko de te ñaanal naa ko te lu baax rek lay am. Mais kii di Modou am na ci mbégte ak kontaan. Ci noonu la xamalee kii di yaay Aïcha ne ko sa doom ji dama kaa bëgg lool, mais moom mii nee na ma ñu gën a xamante, man nag mbëggeel gi ma am ci moom ba tax na nangul naa ko lépp lu ma wax, bàyyi naa ngir ñu mën a gën a xamante ba ci kanam, te dinaa leen wan sama mbëggeel ci moom, duma bàyyi dara, lépp loo xamante ne suñu borom jox na ma ko dinaa ko bokk ak yéen ci dëkk bii. Kii di Modou yamul ci loolu, topp ab mbëggaleem tax na des fois day daw kuur ga mu war a jàngale, ñëw ci kër gi yendoo kii di Aïcha, jàppale ko ci toggum añ bi, yendoog moom ba ngoon mu ñibbi néegam, du jaar sax ca la ko taxoon a ñëw ci dëkk bii. École ba élèves yi dañuy toog di ko xaar, duñ ko gis. Moom mii di Modou jamono ji mbëggeel gi ëpp na ko doole ba tax na jaaratul sax ca école ba. Ci noonu benn bis kii di yaay Aïcha di Nabu tëdd feebar gu metti lool, naka la ko Modou yëg daal di dawee ca école ba ñëw, am lu ko metti lool. Noonu la demee ci docteur ba jënd ordonnance gu seer lool indil ko kii di yaay Aïcha ngir rek mu mën a jug ci feebaram gii. Modou jamono ji lépp lu mu mën, lépp lu mu xam mi ngi koy def kër Aïcha. Dem na ba mel ni moom mii mooy taaw bu góor ci kër gi, lépp lu fi dee moo koy rey, lépp loo xamante ne mooy soxla ci kër gi kii di Modou mooy làmb poosam faj ko ci kër gi. Dem na ba waa dëkk bi yéemu ci moom, ñëpp gis nañ ne kii di Modou depuis bi mu ñëwee ci dëkk beeg léegi jàngale gi mu war sax defu ko normalement. Saa su ne mi ngi xëy gàddu ab saagam dugg kër Aïcha, lu ne mu indi fa, lu ne mu def ko, loolu yéem na leen lool. Ci noonu la kii di inspecteur bi daal di woolu Modou, daal koy convoqué ci bureau ngir rek mën a waxtaan ak moom ngir mu xam lan moo ko dal, lu tax jamono ji lu muy absenté ak di ko retard ci école bi bari na lool. Ci noonu la toogee ak moom ngir mën a waxtaan ak moom, xamal ko ne ko Modou, li la indi woon ci dëkk bi mooy jàngale, moo tax ñu jëlee la ci dëkk indi la ci dëkk, mais gis nañ ne boobu ba léegi da ngay absenté, doo ñëw ni mu waree, te xamuñu lu ko waral. Te yow ci dëkk bi yaakaar naa sa soxla bariwu fi, ndax fii xamoo fi ñu bari, mais lu waral ngay absenté saa su ne? Te tamit gisuñu ne am na lu la dal, ndax saay booy dem doo joxe lu tax ñëwoo. Loolu yéem na ma lool, loolu tax ma convoqué la fii ngir rek nga wax ma lu leer mu mën a dugg sama noppi. Ci noonu la Modou xamalee ne ko dara daluma, maa ngi jéggalu, des fois damay nekk ci ay situation moo tax du ma mën a ñëw, loolu rek. Kii di inspecteur bi xamal ko ne ko nag li nga ma wax convaincre ma, jox naa la avertissement, bu amatee sa dàq dina ci xaj, te buñ la dàqee ay sanctions yu metti dina teg wàcc ci kaw. Ci noonu la kii di Modou d'accord ci li ni mel ngir fas yéene jàngale ni mu waree. Mais teewul kii di Modou ma ngay wëyal cofeel gi mu am ci kii di Aïssa. Saa su ne mi ngi ànd ak moom ngir fas yéene koo jaayal lii muy jaay ci marché ba. Modou mbëggeel gi muy yëg ëpp na ko doole jamono ji ba tax na li muy def sax tayu ko. Dëkk bi ndeem xamuñu ko, jàngale lañ ko xamee, mais jamono ji yéem na leen loolu ci comportement am ak ni muy doxalee digganteem ak kii di Aïcha. Ñenn ñi ngi naan Aïcha mii bëggul kii di Modou, da koy nax rek, ndax Aïcha ñu bari bëgg nañ ko ci dëkk bi, ku ñëw mu dàq la, mais Modou mii lu tax mu nangul ko, te ñi ko doon topp ci dëkk bi ñoo dàq kii di Modou te ëpp ko alal lool. Ñëpp a ngi wax li ni mel. Mais kii di Modou déglul wax yi, dafa gumba tëxlu, fas yéene woyal mbëggeelam ci digganteem ak kii di Aïcha. Ci noonu benn bis kii di Modou moom it ñëwaat toogalaat kii di Aïcha ngir rek mën a waxtaan ak moom ca la mu ko waxoon ba ñuy door a door. Ci noonu la ko xamale ne ko Aïcha, dëgg la maag yow Bi ñu xamante yàggul, yàgg na, mais ndax la ma la doon wax bu njëkk tey jii laa bëgg nga indil ma ci ay leeral, ndax bëgg naa la lool ba fu bëgg yam. Xam nga ne jamono ji maa ngi def sacrifice bu ne ngir suñu diggante mën a nekk. Tey nag dama bëgg nga létt ma mbaa nga firi ma, ndax boobu ba léegi maa ngi ñëw seen kër, lu ne maa ngi koy def, lu ne maa ngi koy wax, dégg naa ci dëkk bi lu ne, ndéem dama fiy ñëw ngir fas yéene jàngale, mais jàngale googu taxoon ma ñëw ci dëkk bi, dem naa ba defatuma ko nu mu waree ndax sa jëmm ji. Yow nag jamono ji yaa ma war a létt mbaa nga firi ma. Ci noonu la ko kii di Aïcha xamalee ne ko Moodu, yow mii man aw ma sa fay, gis naa ni nga ma taxawoo, gis naa ni nga taxawoo sama wayjur, gis naa saa su ne sacrifice yi ngay def ngir ñun. Loolu maa ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax a baax, mais comme la ma la doon wax rek laa lay waxaat, may ma quelque temps mu gën a xamanteeg yow, boobaa dinaa la tontu waaw wala déet. May ma quelque temps rek, suñ ci jotee lépp dina leer. Mais kii di Moodu mbëggeel gi tax na mënta wax lenn, d'accord na ngir mayaat ko temps ñu fas yéene wéyal ba ci kanam. Mais teewul mi ngi continuer di def la mu daan def ci kër gi. Saay bu weer bi deewee day jënd dund gu bari indil ko kii di yaayu Aïcha ngir rek mun koo dundee ci weer wi. Saa su ne mi ngi def li ni mel, topp mbëggeelam amul contrôle. Jamono ji la muy yëg moo ko ëpp doole, tax na alalam bi du ko fekke. Saa su ne salaire gi da koy xaaj indil ko Aïcha ak fameem ñu mën cee dund. Ci noonu benn guddi kii di Moodu toog ci néegam dégg ab rumeur ñuy xamal ne kii di Aïcha jamono ji dañ ko may boroom kër, nit ku bari alal lool moo jóge ca dëkk ba ca wàlla ñëw takk ko fii. Moodu mënta gëm li ni mel, lii muy dégg jàpp na ne ay rumeur la, ndax Aïcha mënu koo def li ni mel, ndax bu demoon bay am sax xanaa dina toog ak moom wax ko ñetti dëggam. Moo tax mënta gëm li ni mel. Mi ngi toog ci néegam di xalaat ci lii, dem ba xalaat yi ëpp ko doole, xamul lu mu war a def. Ci noonu la génnee ci biti sol dàllam ngir fas yéene jubali kër kii di Aïcha. Ndeem ñi ngi wax ne kër gi jamono ji feet moo fa xew, mais moom gëmul li ñuy wax. Foog mu dem ba toog ak Aïcha mën a waxtaan ak moom ngir mbir mi mën a leer naññ ci ay bëtam, ndax jàpp na ne Aïcha mii sañu ko war ci li ni mel, ndax li mu ko defal ak fi mu ko taxaw yépp Aïcha mënta xëy benn bis ñu ne maye nañ ko mu yëgee ko ci mbedd mi. Loo tax mu sol dàllam ngir fas yéene jubali ca kër Aïcha. Naka la dugg ci kër gi, gis ne kër gi jamono ji daa am feet, ñi ngi feet feet gu rëy loolu. Loolu gën koo jaaxal, loolu gën koo yéem. Ci noonu la séenee kii di Aïcha toog, xamul lan la war a def, xamul lan la war a wax, ay tànkam damm, mu mel ni ku yan asamaan ak suuf, lépp doon ay gént ci moom, mënta gëm lii, am na jaaxle loolu jamono jii. Ci noonu la Aïcha ñëwee, mu sukk ci kanamam di jooy, nan ko Aïcha yaa ma mën a def lii, est-ce que lii xaj na suñu diggante Aïcha, ak li ma la defal ak fi ma la taxawu lépp lépp ma def ko ci yéen, tey jii nga fayee ma lii. Dëkk bi yépp waxoon nañ lii ci yow, ma gumba taxlu topp sama mbëggeel, nga dem bay am boroom kër, ma di ko yëgee ci mbedd mi. Su ma solu woon sama dàll ñëw fii duma ci yëg dara. Lii nga may fayee saa su ne sama salaire dama koy dagg di leen ko jox yaak sa wayjur ngeen di ko dundee. Xamal ne loolu yépp alalu riba la, sama alal googu mayu ma leen ko tey, mayu ma leen ko ëllëg, ndax yéen ay jaam ngeen. Mais kii di Aïcha tontuwul ba tey ci lii ko Moodu di wax. Mi ngi mel ni lii da koo bett ba tax na amul benn kàddu gu muy wax kii di Moodu. Moodu ngi sëgg di jooy, am mbette lool, ndax mbëggeel gu mu yëg ci Aïcha moo tax mënta muñ li ni mel. Am na déception gu metti lool. Noonu la delluwaatee ci këram ba tey mënta gëm li ni mel, muy sëgg di jooy jooy yu metti lool, di xalaat ne Aïcha war na ko war goo xamante ne mënu ko koo baal, xalaatul woon ne dina ko def lii. Am na lu ko metti jamono ji, dëkk bi yëpp doon nañ wax mu gumba taxlu jël alalam financé ko ci moom. Mi xalaat alal gii mu def yëpp ci Aïcha bu ko dajale woon amoon na feneen fu mu xaj, mais kii di Aïcha li mu ko def metti na lool. Ci noonu la amee xol gu naqari. Noonu la jógee daal di dem seeti benn sëriñ gu nekk ci dëkk bi ngir rek waxtaan ak moom ngir mu liggéeyal ko Aïcha. Su ko defee mariage am gii ñu ko maye du ci consommer dara, ndax jamono ji mer na loolu te am na xol bu naqari ba tax na lii muy def ngir Aïcha bañ a am jàmm ci sëy bi mi ngi koy def. Lépp lu ko sëñ bi laaj pare na ngir mën ko ko jox. Ci noonu la ko xamale ne ko sëñ bi dama am xale bu jigéen gu ma bëgganteel te dama bëgg nga liggéeyal ma ko. Boo ma ko liggéeyee moom na dof mbaa mu dee mbaa fu mu xam mu def, mais sëy bi bu mu ci dund bànneex. Ci noonu la ko sëñ bi xamalee ne ko lii nga ma sant lu diis la lool, lu metti la lool, bàyyi woon naa ko sax, mais nag comme ñëw nga sant ma ko, foog nga jox ma xaalis gu bari lool ngir rek mën see fas yéene waat soobu. Ci noonu la kii di Moodu d'accord ci li ni mel, ne ko pare naa pour jox la lépp loo ma laaj ngir mbir mi mën a am, ndax jaral na ma ko te dinaa ci def lépp lu ma am ak lu ma amul. Ci noonu la ko sëñ bi xamalee ne ko danga may indil ginaar gu weex ak 200 000 francs ma defal la ko lépp. Ci saasi la Moodu daw Indi lim ko laaj, ñëw jébbal ko ginaar bi ak 200 000 bi, ne ko defal ma lépp, te bu doon sama sago mbir mi commencé tey jii, ndax amatuma dara lu may xaar jamono jii, mënatuma muñ. Sëñ bi jël xaalis bi ak ginaar gi ngir fas yéene ko defal lii mu ko sant. Ci noonu kii di Modou xëy suba am lu ko naqari lool, mënatul des ci dëkk bi. Ci noonu la gàddoo saagam ngir fas yéene génn ci dëkk bi, ndax jàpp na ne dëkk bi xajatu ji, mënatu fee nekk di gis kii di Aïssa ak li mu ko def. Noonu la jëlee saagam romb dëkk bi ngir fas yéene delluwaat ca dëkk ga mu bàyyeekoo, daal di abandonné jàngale gi taxoon mu ñëw ci dëkk bi. Noonu la génnee dëkk bi delluwaat ca dëkk ga mu fekk baax. Noonu ñu dawal at jàpp at ak genn wàll, kii di Modou ci dëkk gii mu fekk baax takk na fi soxna ba am ci doom. Jamono ji mi ngi dund mbégte ak kontaante ak soxnaam gi mu am ci dëkk bi. Bépp problème bu mu amoon ca dëkk ga mu ne woon, jamono ji fàtte na ko, ndax mi ngi dund ak soxnaam dund gu neex lool. Ci noonu kii di Modou tëdd ba guddi daal di gént gént ku ko jaaxal lool. Ci noonu la jógee toog am tiitaange ci boppam. Noonu la soxna si tamit jógee moom it ne ko lan moo la dal, loo doon wax, yaa ngi doon yuuxu, lan la, mbaa jàmm la? Modou ne ko jàmm la rek. Modou mi ngi naan ko jàmm la, mais ci biir xolam am na lu muy yëg, xamul lan moo xew nag, mais jamono ji tiit na loolu. Benn bis kii di Modou di doxantu ci dëkk bi, ci noonu la fekkee kii di Aïcha mi nga xamante ne moom la doon bëgganteel ca dëkk ga mu doon jàngalee, gis ko ci mbaliti muy jeqi, naka la ko séen rek fit bi ne rëf, mu jaaxle loolu ne kii moom la wala du moom, kii Aïcha la wala du moom. Naka la ko jege ba xam ne kii Aïcha la, mu mel ni ku àddunaam tukki, ndax xam na ne lii ko dal jamono ji moom mii moo ko ko teg, te lu ko taxoon mu teg ko mooy mer rek. Jamono ji am na lu muy rëccu, am na naqaru xol, ndax bëggul def lit nu ñaaw. Fàtte woon na ne moom mii yóbbu woon na Aïcha ci sëriñ, ba tax na jamono ji kii di Aïcha yanu na ay dàllam, saa su ne day wër di taxawal dëkk gu mu dem, bu fa bàyyeekoo dem geneen dëkk. Ci noonu la xalaatee ne moom mii def na lu ñaaw lool, warul woon fayantoo ci lii. Am na lu ko metti lool, xamul lan la war a def jamono jii, mi ngi dund lu metti. Fàtte woon na problème yépp jeex na, mais jamono jii mbir mi ñëwaat na ci kanamam, mu jaaxle lool. Ci noonu la xëyee delluwaat ci sëriñ bi ngir rek waxtaan ak moom, ngir mu dimbali ko ci lii mu ko defaloon, mu dindi ko ba mu set wicc. Bu ko defee kii di Aïssa mën a wér delluwaat ca wetu ndeyam. Noonu la ko ne sëñ bi, am na ay jamono ci ginnaaw am na loo ma fi defaloon, yaakaar naa ne xàmmee nga ma bu baax. Sëñ bi xamal ko ne ko yow mii xàmmee naa la bu baax, xam naa bu baax la ma la fi defaloon. Mu ne ko nag jamono ji dama bëgg nga dindil ma ko ba mu set wicc, pare naa tamit pour jaxaada lépp loo ma laaj ngir mbir mi dañ, ndax jamono ji gis naa ki ma ko def, yërëm naa ko, te xam naa ne yaayam jamono ji tumranke na, jaaxle na lool. Dama bëgg nag nga dindi ko ba mu set wicc wicc wicc, pare naa ngir def ci lépp. Ci noonu la ko sëñ bi xamalee ne ko mën naa koo dindi, mais nag dafa am lu muy laaj. Ndeem ba ma koy def ginaar gu weex laa la laajoon ak xaalis ngir mën koo def, bii nag ab bakkan lay laaj, foog ma am ku faatu ci sa biir yi mbokk, su ko defee ma mën koo dindi mu wér. Ci noonu kii di Moodu tiit ci li ni mel, jaaxle, mel ni moom it daa am leneen lu teguwaat ci digg bopp bi, di xalaat ci xelam ne kii di Aïcha pour mu wér foog bakkan faatu, te bakkan googu sama biir mbokk lay nekk. Jaaxle na loolu, li tegu woon ci kawam gën naa bari, gën naa metti, gën naa diis. Jamono ji jaaxle na loolu, xamul lan la war a def, xamul lan la war a wax. Ne ko sëñ bi loolu rek mooy solution bi, amul leneen luñ ci mën a def. Sëñ bi ne ko loolu rek mooy tax kii del ci waat ak sagoom, foog ñu sacrifier nit ngir mu mën a ñëwaat, ndax li ma ko def dafa garaaw loolu. Moodu yéemu. Ci noonu la jógee dem ca néegam, toog jaaxle, xamul lan la war a def ci lii. Mi ngi regretté, mi ngi réccu bu baax, mi ngi xalaat ci xelam ne bu démb doon tey du def li ni mel, bu démb doon tey dina ko bàyyi ak alalam dem xooli leneen. Bàyyi woon na ko ba am soxna ak doom di dund dund gu neex, mbir mi ñëwaat ci kanamam. Am na lu ko metti loolu, xamul ban solution la war a def jamono jii. Teewul saay bu xëyee ci dëkk bi mi ngi koy romb ci mbalit yi muy forontu, mais saay bu ko gisee àddunaam day tukki, dootul bëgg dara ci dund gi, day jaaxle lool, di xalaat jëf ju ñaaw ji mu def kii. Ndeem la mu ko defoon metti na lool, mais xalaat na ne moom mii lii mu ko def moo gën a metti, warul woon jëf-jëf ji, waroon na ko muñ te delloo lépp ci loxoy Yàlla. Moodu mbir mi dem na ba ëpp ko doole, bëggu koo wax soxnaam, bëggu koo wax kenn ci dëkk bi. Mais ndeem kii di Aïcha ñëpp a ngi koy romb ci dëkk bi mu yenu dàllam, mais kenn xamul lu ko dal. Mais moom mii di Moodu xam na lépp, lépp leer na ci boppam, bëggul wax soxnaam li dal kii di Aïcha.
Mais mi ngi ko téye ci biir xolam, moo tax am na lu ko metti lool. Te lii ko sëñ bi wax tamit gën naa metti ci moom, sacrifice gi mu war a def ngir mën a faat benn bakkan ci ay mbokkam, loolu gën naa doy waar. Bëggul dugalaat keneen ci biir problème bi, bëgg na lépp lu ciy am mu doon ci boppam rek, bañ a doon keneen. Ba tax na jaaxle na loolu, xamul lan lay war a def. Te saa su ne bu génnee di gis kii di Aïcha ci dëkk bi, àddunaam day gën a tukki. Bis boobu du bëgg dara ci dund gi, day am lu ko metti lool. Noonu la xëyee suba daal di gàddu doomam ànd ak soxnaam ngir rek génn dëkk bi, dem beneen dëkk goo xamante ni kii di Aïcha du fa teg tànkam, ndax xam na ne moom mi def na erreur te mënatul dañ, te bëggu cee dugalaat keneen. Bëgg na lii ko dal moom mi ko teg mu doon moom rek, bañ cee dugalaat keneen. Ba tax na bëggatul gis Aïcha ci dëkk bi, àddunaam di tukki, muy am jaaxle ci boppam. Moo tax mu xëy daw ngir mën a dem beneen dëkk gu sori lool ba kii di Aïcha du fa mën a ñëw ngir fekk si leen. Mais teewul mi ngi dox di dem, mais am na naqaru xol. Soxnaam a ngi génn ànd ak moom, mais xamul lan moo tax moom it mu fas yéenee ànd ak moom ngir mën a génn dëkk bi. Nëbb na ko li ni mel. Ci noonu kii di Modou ndéem génn na dëkk bi ànd ak soxnaam ngir fas yéene daw, mais xëy na benn bis kii di doomam gu ndaw gi mu amoon daal di génn àdduna. Mu doon lu yéeme lool, lu ko metti lool, mu am njàqare am tiis. Mi nga moo tax muy taxawaalu ci mbedd mi, am njàqare am tiis. Yërëm na kii di yaay gone gi ndax mënta nekk ak moom, mi ngi jooy jooy yu metti loolu. Moo tax mu génn ci mbedd ngir mën a fàtte li ni mel. Moo tax jamono ji mi nga xalaat mbaadu li mu defoon kii di Aïcha moo këppwaat ci kawam, li ko sëñ bi waxoon ne ko foog bakkan rot ngir kii di Aïcha mën a wér, mbaa loolu moo ñëw ci kawam. Am na njàqare, am na tiis, am na mettitu xol. Li muy dund jamono ji metti na lool. Bu démb doon tey du fayantoo ak kii di Aïcha, dina ko bàyyi ak Yàlla ci lii mu ko defoon. Am na regret lool. Mbokk yi, jàngat gi ñu am ci histoire gi mooy ndeem kii di Modou dund na lu metti lool, kii di Aïcha jël na alalam fowee ko, defloo ko lu ne, xëy dem ba ko. Warul woon tax mu yóbbu ko ci sëriñ di ko liggéey, waroon naa bàyyi lépp ci loxoy Yàlla. Ndax moom mii di Modou jàpp naa ne ba mu doon def da doon def ngir Yàlla. Dem na nag ba leneen xew ci, daa waroon bàyyi lépp la mu doon def, bàyyi kook suñu borom te bañ a dem di fayantoo. Te nit ki ngay jël di ko yóbbu ci sëriñ ngir liggéey ko, xamoo ne kook ngay liggéey lépp loo def ëllëg dinañ la ko laaj te yépp dina leer sa kanam. Ba tax na yow mi sol sa daal ngir jubal ci sëriñ ngir liggéey doomu aadama bi, xamal ne suñu boroom mi la sàq mi gis lépp, te keroog yombal xiyaam lépp dina leer ci nit. Ku la bëggul bàyyi ko nga dem seeti keneen, amaana mën ngaa daje ki la bëgg. Mais bul jël sa alal di ko sacrifier foo xamante ne bët yañ la fay xool xam nga ne bu baax kii daf lay fowee, kii sa alal la bëgg. Loolu du dëgg, du yoon. Bul jël sa alal di ko jox nit ngir mu bëgg la, déedéet. Ku lay bëgg na la bëgg te Yàlla tax. Bu ngeen amee ngeen dund, bu ngeen ñàkkee ngeen dund, moo ëpp solo di jël alal di ko jiital ci mbëggeel.